Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Ñoo ngi nii ak sunu beneen jëwrin, Serigne Moustapha Diop di daayira Silkul Jawa Xiri. Ñu doon leen laaj nan la ñuy taxawee liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Ahmadou Bamba Saliou di suñu buntu ci liggéey Serigne Saliou woote woon fii ci Xelkom, daayira yi Serigne Saliou yi pa, rawatina fii nii nga xam ne mooy Daaru Salaam dal diis di dal bu mag bi nga xam ne moo regroupé dongab tarbay Serigne Saliou yi. Ñoo ngi dend ak suñu jëwriñ rek nan lay amalee liggéey bi saa su sëriñ bi joxee ndigal en tant que dongab tarbay Serigne Saliou.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu ak di leen ko baal ngir jëmmi sëriñ bi. Di amaan mbégte bu baax ci jotaay bi nga xam ni ñëw nañ ko fii ci Xelkom 2023 jàpp 2024. Di nuyu bu baax a baax mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp, di waa jàmbaari Xelkom, di ci jiital ci nuyoo bi ziar bi Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, sëñ Moustapha ak njabootu Serigne Saliou gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bi yëpp. Waaye di nuyu di ziar bu baax a baax képp kenn nga xam ni mi ngi nekk ci daara Silkul Jawahiri bu Dakar, Touba ak Kaolack. Di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ni comme ni ko soxna si laajee, liggéey bu ama am solo la fii ci Xelkom, ñu ànd koog waa jàmbaari Xelkom ak waa Xelkom 221 TV. Di rafetlu bu baax ñoom it seen liggéey ci barab bi nga xam ni comme ni ko soxna si laajee, laaj la boo xam ni laaj bu ama am solo la, te it tontu li dinañu yomb lool, ndax ku xam daara Silkul Jawahiri ci njiital jëwriñ sëñ Ahmadou Diop Pastef moom sëñ Mbàkke Madina, ci taxawaay bi nga xam ni daan na ko am ci fépp foo xamante ni si bi sëriñ bi dafa woote ab liggéey, lu ko demee ni liggéey Serigne Saliou mi nga xam ni tur bii di daara Silkul Jawahiri moom moo ko joxe woon ci ndigalam ci biir këram gu tedd gee. Nga xam ni boobaak léegi mbooloo mi noonu la ñuy àndee, daan ko ànd ak jëwriñ sëñ Ahmadou Diop, daan ñëw ci barab bu tedd bii di Xelkom, di suuf soo xam ni wax dëgg yàlla mën nañ ni démb rek ñi ngi fàttaliku biñ fiy door di ñëw, maanaam ni nga xam ne noonu lañ nekkee woon ay tout tànk ba suñ borom dimbali ñu ba tey jii ñu fiy ñëw. Waxtu woo xamee ni ñëw nañ fi nag, ñuy waajal ay xéewal yoo xam ni da koy demee ci wàllu ay ndékkeek ay li nga xam ni moom mooy bisaab ak ay xeetu buy xeet yu sedd yoo xamante ne si bii mbooloo mi dañ koy defar di ko yóbbul ñi nga xam ne dañuy nekk ci tool yi di liggéey ba naaj bi di leen jàpp, ak ay sase ndox ak yëpp da ci day am ci liggéey bi. Mu doon loo xam ni nag wax dëgg yàlla ñi ngi ko àndoon ak moom, ànd boo xam ni bu sell la, mu tarbiyuñ ci wan ñu yoon bi ba waxtu woo xamante ni si bii ñëw nañ ci Xelkom gii rek dootuñu laajte, dootuñu xam, dootuñu laajte, dootuñu ut wallu, dañuy xam direct rek fi nga xam ni foofu lañ jëm, te it dañuy xam ni nga xamante ne si bii noonu la liggéey bi di doxee. Kon loolu ñi ngi ko koy sante, di ko ñaanal bu baax a baax fee mu nekk si Barzak. Liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko fii ci Xelkom, lu fi mbooloo mi am ci yool rek, yàlla na li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon dal ci moom, mooy li mu waxoon ni képp kenn nga xam ni daa sumb yoon bu baax di ci liggéeyal yàlla, waxtu woo fi bàyyeekoo rek boo demee Barzak mbooloo moomu lépp luñ liggéeyaat sa yool da lay fekk fa nga nekk. Yàlla na ko loolee dal. Waaye yàlla na suñu borom dolli tawfeex ak xéewal mbokk taalibe yi nga xam ni ñi ngi ko ànd ñëpp rek, ànd kook suñu mbokk taalibe sëñ Moustapha Diop, ñoom sëñ Thierno ak mbokk soxna yi, ñoom ñëpp a ngi fi, ñoom soxna Diop, soxna Kumba, soxna Maguette, soxna Bousso, soxna Ndey ak ñoom mama ak xale yi ñëpp rek ñi ngi fi, ak ñoom sëñ Cheikh ak sëñ Saliou, sëñ Fallou ak sëñ Saliou ak sëñ Mbacke ak ñëpp. Nga xam ni nii waxtu wu ñu wootee liggéey mel nii noonu lañ koy amalee. Fi mu ne nii tembe mbooloo mi ñi ngi boole wàccaayu Xelkom gi ak wàccaayu Poroxaan nga xam jëm nañ ci. Sëñ Saliou mi moom liggéey bi xam na lépp, xam na ni mu demee, gis na mbooloo mi fépp foo xamante nii woote nañ fa, sëriñ bi woote na fa, wala ki nga xam nekkal na fa Seexul Xadim woote na fa, mbooloo mi dañ fay nekk, te moom mi heure bu ñëwee dinañu fa fekk. Kon moom it wax dëgg yàlla ci service su sëriñ bi la nekk, di waa Xelkom 221 TV. Moom it ñi ngi koy ñaanal fépp foo xamante ne si bii gars yi samp nañ fa seen antenne, suñ borom dimbali ko ci mbaaxam, ñoom ñëpp suñ borom dimbali leen ba bu fu ñëpp ni ñëpp amee ay télé ak ay réseau yoo xam yu mag a mag la, suñ borom baaxee leen ko. Ndax wax dëgg yàlla ñi ko am ñëpp ñi ngi ko tàmbalee ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon bu leen ci xeeb dara, rawatina fii nga xam ne mooy Xelkom.
Lu fi waay ñaan suñu borom mën na koo nangu te da koy nangu. Kon ñi ngi leen koy ñaanal suñu borom defal leen ko. Noonu la ñuy santee képp kenn nga xam ne nii yëkkati na alalam def ko ci liggéey bi, wala ku bëggoon a ñëw te bëgg te kàttanam ak jotam may ko mu egsi fi, mu xam ni mbooloo mi ñëwaaleel nan ko. Ñi ngi sant bu baax a baax képp kenn nga xam ni mi ngi ci nekk ci daayira Silkul Jawahiri, nekk moo xam mu nekk ci cellule bu Touba wala mu nekk ci bu Dakar wala mu nekk ci bi nga xam ni moo nekk Kaolack. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant bu baax ñi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi, ñuy waa jàmbaari Xelkom. Buñ ci tuddee suñu jëwriñ sëñ Saliou Mbattu rek dina yóbbaale ñi nga xam ne ñoom ñoo si des ñëpp. Sëñ Saliou mi moom daa bokk ci ñun, kon bég nañ bu baax a baax, ñi ngi sant bu baax. Xanaa dañuy jox sëñ Moustapha Diop bu ko defee mu am kàddu yum ci sànni rek.
Silkul Jawahiri maanaam ak daayira jàmbaari Xelkom, lan moo leen boole ba saa bu ñëwee Xelkom rek ñu leen di bàyyil benn dal fii ci Xelkom?
Joxal sëñ Thierno Cissé.
Thierno, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñi nuyu mbokku taalibe yi ñu fi teewandool, di nuyu jëwriñ sëñ Youssou ak jëwriñ Moustapha Diop ak suñu mbokk soxna yi. Waaw, di wax ne diggante waa jàmbaari Xelkom ak waa daayira Silku Jawahiri dafa nekk diggante boo xam ne si nii diggante bu yàgg la, ndax daayira Silku Jawahiri dañ leen a xamee si liggéey, daayira jàmbaari Xelkom ñu xaw a ñu xamee leen ñoom tamit si liggéey. Daayira Silku Jawahiri di ñëw Xelkom di indi seeni xéewal, lu xeetoog collation, bisaab, buy, lépp lu sedd. Waa jàmbaari Xelkom nekk si waañ wi, mbokk taalibe yi nga xam ne si nii ñi ngi si tool yi di liggéey, ñu leen di jox, buñ ñëwee ñu leen di jox ñuy lekk. Waa daayira Silku Jawahiri nekk sa côté ba, buñ ñëwee ñu leen di jox lu sedd ñuy naan. Kon nag ñaari jàmbaar yooyu ñoo mën a ànd. Dañuy ñaan diggante bi nga xam ne si nii suñ Saliou boole na leen ko si ëttam bi Daaru Salaam, yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral si barke Serigne Saliou. Di ñaanal waa jàmbaar Xelkom, di ñaanal Serigne Saliou suñu borom gën kaa dooleel ak mboolem ñu ne si ginnaawam. Di ñaanal tamit suñu jëwriñ ji sëñ Youssou, suñu borom gën kaa dooleel ak mboolem ñun ñi nga xam ne si ñun ñu ay ndaw lañ ne si ginnaawam. Di wax ne daayira Silku Jawahiri dafa nekk daayira boo xam ne si nii, comme ni ko jëwriñ waxee, liggéey sëñ Tuubaa rek si la ñu ne. Lépp fépp foo xam ne si ni programme mu murid la te sëñ bi woote ko, boo xëyoon buñ ne woon suba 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 la, buñ ko yëgee su guddi gi danañ ko programme, nuñ ko mënee programme danañ ko programme dem fanaane fa. Wasalaam.
Baye Youssou, ñoo ngi ñaan nga leeralal ñu question boobu noonu. Ñoo ngi sàkku ñun waa Xelcom 221 TV, lan moo waral loolu?
Waaw, kon soxna Ndeye, laaj nga laaj boo xam ni wax dëgg yàlla buñ koy tontu ak bi nga ko laajee daa am lu mu defaat ci ñun bu baax, muy jëmm jooju nga xam ne tudd nga ko, muy Baye Diop Café di sëñ Ahmadou Diop. Baye Diop Café gi li ko indi mooy ki nga xam ni moom mooy Cheikh Sidi Al Muxtaar. Sëñ Ahmadou da koo fekk fële ci Ndakaaru ci nganam googu mu daan amal ci asalem. Bi mu ko nuyoo, sëñ Cheikh Ndiaye ne ko ndax xàmmee nga Baye Diop mii? Mu ni ko xàmmee naa ko kay. Ne ko ana café gi? Mu ni ko café gi ma nga fee te waajal nañ ko ba indi ko. Mu téye ñaari baaram yi ba mu yàgg ne ko tuddee naa la sax café, tuddee naa la café. Loolu moo indi Baye Diop café. Moo waral waa kër ga yëpp ak ni mu nekkee woon mag, waa kër ga yëpp ëlbatiku di ko wax Baye Diop café. Laaj nga ci jëmm joo xam ni nag wax dëgg yàlla wax ci moom dinañu yomb waaye mën nañoo jafe, ndax li sëñ Sambay di wax ni nit ki bu fekkee ni da nga kaa bëgg ba mu ëpp doo ko mat seede, waaye boo ko bañee ba mu ëpp it doo ko mat seede, te booy wax si moom da ngay génne. Loolu moo ñuy dal ci moom. Mu doon jëmm joo xam ni ci biñ ko xamee ci yëngoom, ci dalam, biñ ko dalee di gis ba biñ ko noppee di gis, ci sëñ Tubaa rek la nekk. Amul ci leneen loo xam nekkoon na ci lu dul sëñ Tubaa. Duñ fàtte mukk bis bi nga xam ni mi ngi njëkk a tàmbali liggéey bi ci kër sëñ Saaliw. Mi ngi nekkoon membre Hizbut Tarqiyyah. Ñu woowoon ko, laajoon ko assignation màggalam. Keroog amul lu mu joxe ci màggal sëñ Tubaa googu. Xam nga nu mu def sëñ Saaliw? Daa dem biir këram, mu woo soxna si yaayu ñii taxaw, Moustapha mi ak soxna mi, daan ni leen, daan ni ko bis ni ki tey de dañuy wuti feneen fu ñu dëkk, ndax kër gi jaay naa seng yi ak tiran yi. Daal di woo bawal bawal bi mu ñëw jënd ko, mu jël loolu yóbbu ko def ko assignation am ci daara Hizbut Tarqiyyah. Kooku mooy Baye Diop Café, mooy ki nga xam ne liggéey bii nga xam ne moom la daara Silkul Jawaahir ànd di ko liggéey, ndam luñ ci am mooma, ndax moom moo ñu wan sëriñ bi, moo ñu wan nan lañ koy liggéeyalee, moo ñu wan nan la ñuy toppee sëñ Tuubaa Seex Saaliw Mbàkke. Ba biir kër sëriñ Saaliw mbooloo mi dem ba am fa dal boo xam ni ci buntu kër sëñ Saaliw ba màggalu ren gii dal baa nga fa. Baye Diop mooy koo xam ni biñ ko dalee gis ba biñ ko noppee gis moom ci sëñ Tuubaa la nekk. Mooy ki nga xam ni ñun ñëpp bu ñu xëyee liggéey am nañ usine wala barab bu ñuy xëy dem fa di fa yaxantoo di fa jëlee addiya, waaye moom heure bu xëyee ci sëriñ bi lay xëy, bu wàccee dem këram, bu ngoonee mu gontuwaat kër sëriñam. Loolu moo indi Baye Diop Café. Mooy ki nga xam ni moo daan dajale café ak bisaab ak xéewal yu baree bari Daan ko yóbbu ci barab yu mel nii. Moo ñu miinal Xelkom depuis ñu nekk ay tout tànk, moo ñu miinal liggéey sëñ Touba bi, moo ñu yóbbu Poroxaan, moo ñu miinal Touba, moo ñu miinal ku fi nekkal sëñ Touba. Ku fi nekkal sëñ Touba nag, dalee ko ci sëñ Saliou ba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi, ku fi nekkal sëñ Touba làq na ngërëmam, ndax ànd nan ko. Bu ñëwee sëriñ bi ke fa nekk dina ni ko sant nañ la, gërëm nañ la, ndax gis nañ liggéey bi ngay liggéey. Baye Diop Café moo dem ba indi ci comité d'organisation bu Grand Magal de Touba, indi ci lii nga xamante ne si bii moom mooy wàllu galaas gi. Dem fekk leen ne leen man mii kat damaa bëggoon ci biir comité d'organisation bi may indi wàllu galaas di ko jaayante ci liggéey bi, di ko ànd ak mbooloom daara Silkul Jawahiri. Loolu moo indi liggéey boobee, liggéey galaas gi nga xam ni liggéey la bu yaatoo yaatu boo xam ni dem nañ ba Poroxaan gii ñuy waajal tembe nii. Sëñ Saliou yàgg nañ faa fekk ak waa Xelkom 221 di fa jël si liggéey bi. Poroxaan gi tembe noonu lañ koy waajalee. Buñ demee camion glace lañ fay yóbbu di ko jox mbooloo yi nga xam ni dañoo màggal si dëkk bi ak ñi nga xamante nii ñooy kër kilifa yi. Màggal Touba noonu lay amee. Kazu Rajab bi nga xam Cheikh Mouhamadoul Fadal moo koy wootee, noonu la ñuy ñëwee, sëñ Abo jox ñu ci buntu këram, ñu gaare fa camion glace bu mag boo xam ni day def 15 tonnes di ko joxe ci liggéey boobu. Te loolee lépp rek ki nga xam ni moom mooy sëñ Ahmadou Diop Café, di sëñ Ahmadou Diop Pastef, di sëñ Ahmadou Diop moom sëñ Mbàkke Madina, moom moo ko miinal mbooloo mi. Kon jëmm la joo xam ni maanaam wax ci moom mën nañoo yomb ndax xam nan ko, waaye mën nañoo jafe ndax bu ñuy wax ci moom tolluwaay bi dañuy yóbbu feneen. Kon ñi ngi sant bu baax soxna Ndey ci laaj boobee nga xam ne laaj ngeen ñi ko. Sëñ Saliou, ñi ngi amaan mbégte bu baax ci ànd guñ ànd ak yéen ci liggéey bi. Ñi ngi santaat ba asalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.